Wa naqaloo toxal nañu xan wala dil xabbaas jële ca doomi xabbaas ja, alayhima yal na doolee nekk ci ñoom ñaar ridwaanu rabbin naasi ngërëmal buurub nit ñi, tafdila rakxatayni gënal ñaari rakka biqtisaadin ci ak diggu doomu, maxa tafakkurika ànd ak sa xalaat bil fu aadi ca xol ba, xalaa qiyaami kulli laylin ci taxaw léppi guddi, wal fu aadu te mbir mu xol ba saahin aji jamuj la wala aji juum la bi xaflatin ci càggante. Fa laazim na nga taqoo ijtihaadan ak farlo. Ibnu Xabbaas ku siiw la, Xabbaas day baayam, moom mu tudd Abdullahi. Ibnu Xabbaas nee na nga julli ñaari rakk rek te ànd caakuk teewlu, doonte sax ñaari rakk ya yàggaloo ko lool lool, dafa digg doomu rek, waaye ànd nga caak teewlu, xam la ngay wax, xam la ngay jàng. Nee na moo gën nga fanaanee julli guddi gi yëpp yëpp te amoo cag teewlu. Kon ci gàttal Ibnu Abbas nee na julli ñaar rakk dong te teewlu ko na nga ko war a teewloo moo gën fanaanee julli guddi gi yëpp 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 te amoo ca ak teewlu. Aadaabuha teggiini jàng alquran nag indal fata fa waaji baax ja ak daymaan yi kay ko jug daymaan, tatahurul badani mooy laabuk yaram wa wal makaani ak béréb ba, misluhuma seenum kem la ñoom ñaar, tadabburul maana seetantal maanaama maxa sakinat ànd akuk dal, maxa stiyaakin ànd akuk soccu shuriha gog yoona leef na ko. Day wax nag teggi ni jàng alquran ba ci jëkk mooy fexeel ba sa yaram set bañ a taq sobe, sa yére noonu, béréb ba nga xam ne fa ngay toog di jàng alquran ba tey noonu, nga boole ci booy jàng nag def tekk ànd akuk dal tey settantal maxnaam yi niñ ko waxe woon léegi. Li ci gën tam mooy bala ngaa tàmbalee jàng alquran nga soccu ba sa gimiñ set bañ amee xet gu naqari. Wa kawnuhu ak nekkam nga mustaqbilan di aj jublu xibla maxa xushuuhin ànd ak ragal Yàlla, mutriqa ra'sin bir muy aji sëgal bopp bi waqaarin ànd ak wegu, laa ko booxin du toroxlu kàddu, id ngir yun da bu def na sopp at tafxiimu di jël baat ba. Ay li mu ci namm ay yaqra am moo di mu jàng xalaa xiraati rijaali ci jànginu góor ña jahran ci biral, wala yakun te bu mu nekk xaadiha sawtin di aji toroxlu kàddu kanisa ba mel ni ay jigéen, wasi tarannumin ak boroomuk randamtal boroomuk neexantal bi lax niñ ci ak daaj faqisan nang xiyaas. Sopp nañu booy jàngal Alxuraan nga jublu xibla ànd ak mokk ci kanam sa boroom, xam ne ngay sëgal sa bopp ànd ak wegu ànd ak yaru. Waaye nag sa kàddu ci boppam moom dañoo bëgg mu dijj bu baax a baax, nga jàng ni nga xam ne moom la góor Yàlla yi jànge, mooy dijjal sa kàddu, kàddu gi dëgër bu baax a baax te bañ a mel ni kàddu gu jigéen, nekk kàddu gu xaw a woyof. Ba tey na moytoo neexantal neexantal gu ëpp, ndax dañoo wax ne neexantal yaar la, bu fekkee dafa neexantal ba di ci yokk lu ci bokkut ba di ca wàññi lu ca bokk moom day araam. Bi ci des nag mooy muy jàng di neexantal njàng ma, waaye nag taxul mu yokk ca dara mbaa mu wàññi ca dara. Loolu moom ñu bare bari dañoo dogu ci ne lu ñu sopp la. Di ca tudd hadis ba wax ne laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, ak hadis ba wax ne zayyinu al qur'ana bi aswaatikum. Hadis bu njëkk bi boo dee xool ci aljaamihu saxiir dafa wax ne saxiix la, axrajahu al buxaariyu an abi Hurayrata. Hadisu ñaareel bi boo dee xoolaat ba tey ci aljaamihu saxiir day wax ne saxiixun axrajahu Ahmad fi musnadihi wa Abu Daawuda wa nasaa'i wa Ibnu Maaja wa Ibnu muy wéy. Xawees naa mën a jàpp ne daal su ma nee neexantal na muy jànge alquran te du ci yokk dara du ca wàññi dara mooy gën, ndax sukkandikoo ñaari addis ñooñu